Diine jullit ñi ñoo di suñuy mbokk. Lislaam nag dafa wax ne allahu akbar ci sa bopp julli, ne asalaamaaleykum ci sa mujj ak julli. Loolu war na la ne jullit liñ ko sant mooy màggal boromam te jéem a musal boppam, musal bépp jaamam Yàlla. Moo tax yonent wax na ne Yàlla dana wax ne séddale naa julli ñaari xaaj, genn wàll gi maa ko moom, genn wàll gi sama jaam bee ko moom. Lu jaam bi laaj nag jox naa ko loolu. Njëlbéen ak julli gi mooy màggal Yàlla rek, loolu Yàllaa ko moom. Mujj ak julli gi mooy sàkkoo mucc rek, loolu yow jaam bi yaa ko moom. Julli bu nekk yaa ngi cay màggal Yàlla di ca sàkkoo mucc, loolu moo di julli. Julli nag mooy ponk bi nga xam ne moo gën a foor ci suñ ponk diine yépp. Booleem farata yépp ñu ngi ko farataale ci kaw suuf, julli moom ñu ngi ko farataale ci kaw asamaan yi juróom-yaar. Dañoo rañaane yonent bi xéega ko ba mu dem ba weesu kaw, ba dem ba cëppee Yàlla ba, foofa lañ ko joxe julli ki gën a màgg, mu di ko màggale Yàlla, di ci musal boppam, di ci xëcc jaam yépp ñu jëm ci mucc. Yonent boobu nga xam nag ne Yàllaa ko yónni te ne yónneewu ko lu may muy yërmande ñeel mboolem mbindeef yi. Diine lislaam du dara lu mooy diine yërmande. Lépp luñ tëral ci lislaam te tegtalewul yërmande Yàlla ak musal, na nga xam ne rek ko tëral dafa déggul lislaam. Waaye lislaam moom yërmande rek moo ko tax a dikk. Yonent dañ ko yónni ngir yërëm mboolem mbindeef yépp. Alquran dafa wàcc ngir di yërmande ñeel mboolem mbindeef yépp. Kon nag ñun jullit ñi dara desewuñu lu mooy nañ jàpp ci bile téere, nañ topp yonent bi de, nañ jaamu borom bi de nga xam ne moo ñu sàkk. Xamal nañu boppam koo war a jaamu, Yàlla mi bind asamaan ak suuf. Nit bu xoolee lu muy jëkk a gis, suuf si taxaw ak asamaan si ko tiim. Yàlla bind yaar yooyu. Yàlla mi la bind yow nit ki, Yàlla mi bind juri kër yi nga xam ne moom ngay jariñoo, Yàlla mi bind fas yi, bind baxla yi, bind mbaam yi, bind yeneen yi ngeen xamut. Yeneen yi ngeen xamut feeñ na gannaaw bu téere bi wàccee, mooy saxaar yeeg, saxaar jéeri yeeg, saxaar ndox yeeg, saxaar yi jaww yeeg, automobile yeeg, war waay nitu jeex. Yàlla sàkk na ko noonu na dana bind luñ xamut. Léegi sàkk na sax war waay yoo xam ne dafay wër suuf si ba mu daj. Loolu yépp noonu na dana bind luñ xamut. Ki sàkk yooyu yépp kooku le mooy Yàlla ki nga xam ne moom nga war a jaamu. Ku dut moom nag sàkkul dara. Ki sàkk nag suñ ko fi waccee dem di jaamu leneen loo xam ne sàkkut, kon loolu tooñ la. Moo tax jaamu du dul Yàlla mooy tooñ gi gën a rëy. Jaam du ca jële lu mooy mbugal rek, waaye kenn du ca jële dara. Labbe bi réer bee dem istateem sax defar istateem, defar ko ba mu rafet, mu solal ko manta sukk di ko jaamu, defar tëgg kurwa am ci loxoom sotti, mu topp ko di ko sujootal. Xam na ne tooñ na, wacc na ki ko bind, dem di jaamu loo xam ne moom moo ko sàkk. Googa jaamu safar rek la ca nit di jëlee. Diina fa Yàlla moo di lislaam. Lislaam Yàlla na ne mooy diine jëm xam. Wax na ne diine juñ jàpp ju mooy lislaam moom Yàlla du ko nangu. Su fekkee Yàlla du ko nangu nag, ñun jullit ñi duñ ko nangu. Am na sëriñ yu réer yu jaay seen diina di ko jëndee àdduna, di wax ne catholique du xéefar. Catholique mooy lan? Catholique mooy koy wax ne Yàlla yi yàtt lañ, wala Isa doomi Yàlla la, wala Isa Yàlla la. Ñetti pas-pas ñooñu ñëpp alquran na ne ku ko fas xéefar nga. Kafara alladina qaalu inna Allaha salisu salaasatin, laqad kafara alladina qaalu inna Allaha huwa almasihu. Alquran wax ne xéefar lañ. Kon nag sëriñ bu ne duñu xéefar, dañoo amee diine. Moom sëriñ ba ci boppam xéefar la, génn na diine lislaam. Te ma ne dara loruñu, maa ngi ciy delluwaat, dara loruñu lu mooy réer ak sëriñ si rek. Sëriñ yi dañoo xamul dara, waaye sëriñ yi nañ jàngi wala ñu noppi. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin faatihi lima ughliqa wal.